Boobu dañu koy confirmer tout à l'heure. Ñun ñu ngi topp suñu ay sources, suñ ci amaatee lu ñu leer dinañ ci ñëwaat léegi léegi. Donc pour revenir fii ñu nekk nii, sànq yaa ngi koy wax, xam nga ñun bu ñu ñëwee di liggéey si rek dañuy topp normes yi. Force de l'ordre yi, ñun ak ñoom ci dëkk bi la ñu bokk, dañuy def seen liggéey, ñun aussi ñu def suñu liggéey. Donc soo ñëwee, buñ la waxee sa prérogative fii la yem, da ngay yem si sa prérogative nga def, voilà, doo ko mën a franchir. Loolu moo tax braqué wuñu suñu caméra yi directement ci direction bi nga xamante ne foofu lañ nekk. Donc ñu comprendre ko noonu. Parfois nag liggéey bi moom nii lay doxee. L'essentiel en est que ay avocat Wally ñu ngi ci biir. Man personnellement gis naa bi maître Dior Diagne di wàcc, fii la ma fekk. Maître Tall aussi, man maa dem personnellement vers moom, nuyu ko, wax ak moom. Jotuma nag dugg carrément ci yenn détails yi, parce que moom aussi dafa ñëw pour def liggéeyam. Ñun aussi dañuy recouper le maximum d'éléments pour que ñi ñuy seetaan mën a xam exactement lan mooy la bonne information.
Voilà.
Sànq aussi
Dafay baax ñu fàttali li nga xam ne moom moo di mbiru ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne. Moom nag ñu ngi koy toppee ci lu toll ci 250 milliards, projet boo xam ne benn kiiw bu 250 milliards, mais nag moom dañ jàppoon ko ne daf ci am benn commission bu toll ci 21 milliards. Looloo taxoon nag démb ba muy jël vol pour dem fi nga xam ne moom moo di Paris, gis nañu que ni waa PAF ñoom pour mayuñ ko pour mu dem ci rejoindre li nga xam ne moo di lieu boobu noonu. Dañ ko delloowaat ci nga xam ne moo di biir këram pour woo ko tey foofu noonu ca Division des investigations criminelles pour am ak moom li nga xam ne moo di ay laaj ak ay tontu.
Effectivement, parce que comme ni nga ko waxee, bi ñu ko njëkkee ko bi ñu bi mu njëkk bi ñu ko njëkkee convoqué, dafa dem Division des investigations criminelles ànd ak avocat wam. Donc bi mu jugee foofu ci lañ ko daal di conduire mu ñëw pôle judiciaire financier. Et à rappeler que am na si ñoo xam ne ñu ngi leen di convoqué pôle judiciaire financier, mun nañu ñëw ñu auditionné leen, ñu déglu leen, ñi cautionné wala ñu remboursé ba dem, te nit ñi duñ ko yëg. Loolu aussi c'est des possibilités yoo xamante ne dafay am. La preuve, démb kii di Abdoulaye Daouda Diallo, ancien ministre, convoqué nañ ko fi Division des investigations criminelles, déglu ko, mu dem wuy ji. Te pourtant ñu bëri peut-être jotuñu information boobu wala gisuñu ko. Donc c'est fort possible. Maintenant le cas de
Moom Abdoulaye Daouda Diallo sax, moom itamit dafay baax à ce que des fois nga andi li nga xam ne moo di leeral moom ci laaj ak tontu yooyu ci mbiru marché finance publique yi nga xam ne amaloon nañu ko ci régime sortant bi. Moom moo taxoon ñu woolu ko pour déglu ko ci Voilà.
gestion des finances publiques yi nga xamante ne Actuellement nii, bon, seen nañ benn oto mu ngi génn, xamaguñu nag oto bi oto kan la exactement. On va essayer de voir, parce que moom bi muy ñëw, moom ak ay avocat am ñoo ànd. À rappeler que Wally andiwul otoom, oto avocat wam la andi, mook avocat bi ñoom ñaar ñoo ànd ñoo ñëw.
Voilà, kon loolu rek dafay wane firnde bi nga xam ne moom la nit ñi doon wax à chaque fois que ni ki nga xam ne moo di Wally Seck, waa Division des investigations criminelles ñoom ñoo ñëw ba si biir këram pour jël si ko. Kon loolu dafa nekk beneen mbir boo xam ne dafay dindi kàddu yi nga xam ne jotoon nañ ko déglu. Ñu ànd ak li nga xam ne moom moo di suñu ay télé, bu ko defee ñuy jot la bonne information ci li nga xam ne moom moo xew fii ci pôle judiciaire financier.
Waaw, comme ni nga ko waxee, en tout cas ñu ngi xaarandi di xam. Dans tous les cas, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi des, nañu xaar ay avocat Wally génn. Et je pense que avocat yi kese ñoom ñoo la mën a wax d'abord li nekk ci PV d'enquête bi, ñoom ñoo la mën a wax exactement ce qui s'est réellement passé. Donc maa ngi gis maître Tine, si je me trompe pas, moom mooy génn noonu. Je pense que ak robe avocat wam, xëy na léegi bu avancé dinañ ko gis exactement. Donc maître Talla ngi na leen di génn, voilà. Donc bu ñu mënee, boo mënee Babacar, boo mënee poursuivre tuuti ak cadrage bi. Donc pôle avocat wu Wally génn nañ, ñu ngi noonu di ñëw. Donc ñu patienté leen, ñu déglu leen, su ko defee ñu xam exactement, voilà.
ñu xool Li nga xam ne moom moo di audition bi.
Voilà, donc mi ngi noonu, ñu patienté xaar kii di maître Tall, maître Abdou Dialy Kane, voilà, maître Dior Diagne. Ah, ñoom defe naa quatre personnes lañ, mooy ñoom quatre personnes yi ñoom ñoo nekk ci pôle avocat bi. Voilà, donc ñu ngi xaar pour xam exactement ñoom laka lan la ñuy indi. Donc tel maître.
Voilà, pôle d'avocat yi ñoom génn nañ. Dafa mel ni li nga xam ne moom moo di audition boobu jeex na, parce que gis nañu li nga xam ne moom moo di avocat yu kii di Wally Seck, ñoom it génn nañ.
Ñu xaarandi rek xool ndax dinañ addu li nga xam ne moom moo di suñu ay
Moom mooy ñëw def li nga xam ne moom mooy déclaration bi. Donc ñu xaarandi ko en attendant ñuy xam lan lay teg suñu loxo. En attendant ñu ngi patienté maître Dialy Kane mu daal di ñëw. Donc sànq maa ngi doon wax ci kaawu Abdoulaye Daouda Diallo. Donc Abdoulaye Daouda Diallo, ancien ministre des Finances sous le régime de Macky Sall, a été convoqué et attendu attention, attends ñu xool.
Voilà, comme ni ko li nga xam ne moom la ko Lalla waxee léegi ci li nga xam ne moo di kii di Abdoulaye Daouda Diallo. Boo xoolee nag, mu nekkoon ancien ministre ci régime kii di Macky, ancien ministre des Finances ci régime Macky Sall. Moom nag gis nañu li nga xam ne moom moo di kon nag gars yi ñu xaarandi rek léegi nii kii di ki nga xam ne moom moo di avocat wu kii di Wally Ballago Seck. Ñoom war nañu ñëw addu ci suñu ay micro naka la mbir mi demee. Voilà, comme ni ngeen ko gisee noonu ci li nga xam ne moom moo di suñu ay caméra, ki nga xam ne moom moo di mais pôle d'avocat yi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak ki nga xam ne moom moo di Wally Seck ci li nga xam ne moom moo di audition boobu. Ñoom nag génn nañ, ñu ngi xaarandi à ce que ñu ñëw def li nga xam ne moom moo di déclaration. Mu nekk tamit dossier boo xam ne ñu tudd ci ñu bëree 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 bëri ci mbir moo xam ne boo xoolee kii di Wally Ballago Seck, kii di doomu Macky Sall ak ki nga xam ne moom aussi moo di doomu l'ancien premier ministre kii di Amadou Ba, moom itamit tudd nañ ko ci li nga xam ne moom moo di mbir mi. Ñenn ñi nag gis nañu que ba léegi nii dañ leen defoon li nga xam ne moom moo di garde à vue. Ki nga xam ne moom moo di Wally Seck, moom nag dafa demoon voyage lundi bi, ci la doog a dellu si waat ci nga xam ne moom moo di Sénégal. Tey nag la ànd ak ki nga xam ne moom moo di avocat am gannaaw ba ñu ñëwee ba ci biir lieu yi.
Déclaration forcément, parce que tout simplement ñu ngi wax ne Wally cautionné na, ñii ne dafa contesté décision bi nga xamante ne moom la pôle judiciaire financier jël. Donc loolu yëpp amalgame la boo xam ne quand même pôle d'avocat bi foog ñu ñëw leeral ko askan wi. Mais lu ci munti xew rek, dafa mel ni moom Wally peut-être bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Mais loolu yëpp avocat yi ñoo ngi ñëw, bu ñu ñëwee dinañ ci wax exactement lan moo ci xew wala lan moo ci tukkee wala lan mooy exactement décision bi nga xamante ne moom juge bi daal dina koy jël jëmale ko ci Wally Ballago Seck. Donc ñu bàyyi leen, ñu taaxirlu leen, ngeen mën a déglu pôle avocat bu Wally Seck, donc maître Abdou Dialy Kane, maître Tall, donc ñoom ñëpp ñu ngi.
Léegi pour l'organisation.